Séq naa ko politique bi, moo xam ñi ma àndal la wala ñi nga xam ne dañ doon jongante, nga xam ne mën nañu wax ni jongante bi ci benn benn bés la woon. Bu jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñoo war a jàppante ànd ak Sénégal. May sant suñu administration ak suñu institution yi. Def nañuy war nañu li ñu wane nañu seen mari mooy organiser ay élections yu mucc ayib yoo xamante ni bu bare ñëpp dañuy def seen soxla, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la Sénégal xam. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier. Ma ciy beral nag sant ak gërëm ak nuyu ñii nga xam ne ñoo bokk laa.
Di jooy ndeysaan, ma ngay jooy, ma ngay jooy, ma ngay jooy, ma ngay jooy, mer baa ngay jooy ndeysaan si digganteem ak ki nga xamante ne mu di Amadou Ba, di seen njiit ndeysaan. Ay sànq maa ngi koy dégg ci ay wax soxna si G ñu naan ko ñi lay xeex xamoo ko, waaye seen biir ndeysaan.
Ay réunion jàpp def porte à porte, nañ ko def 5 ans bëriwul. Nañ gore, nañ gore, bu kenn dem. Waaw, loolu nag mooy affaire. Waaw.
Lu soxor rek ak iñaan, jiital nit ki ba pare wóolu woo ko, loolu kese la, du leneen.
Jàpp ngeen ni moom dañ ko bàyyi mu dem moom seul.
Dañ ko bàyyi mu dem moom seul, mais gis ngeen loolu te loolu la demee. Mais nu ministre Abdoulaye Diouf Sarr moom, pour ma waxaat ko, moo ko jàppale ci Benno yëpp, moom la ñu gis te moom la ñuy cité. Diouf Sarr moo def visite de proximité ba 2 heures du matin, 4 heures du matin, du nelaw. Benn ba mu daj ñeneen ñi kenn jàppale ko, te bu gagné woon tey ñoom ñëpp ut ay poste. Mais luy loolu dafa ñaaw. Léegi jeex na, benn kaña jóge na fële jël na Sénégal, suñu yoon nekkatu si, ñun ñëpp dañuy toog si daan pare nañ ci, jeex na, jeex na.
Jërëjëf,
merci.
Si, ni le secrétaire et l'administration sénégalaise. Voilà, en 68, on a créé un programme à Senghor, une agitation syndicale estudiantine pour tous les responsables à sa main. Mais on s'est rendu compte que par la crainte de l'issue par la rue, on peut faire un coup d'État au Sénégal. On a fermé cette porte qui a amené le Conseil des rangs du 22 février 70. Et ce conseil nous a permis d'avoir, le président de la République, d'avoir un rôle général d'arbitrage. Tout le message que j'ai dit, nous sommes des êtres humains. Jean-Jacques Rousseau disait, si on jugeait les hommes par la grandeur de leurs œuvres, Seydina Mohamed est le plus grand homme de l'histoire. Qu'est-ce qu'il a amené? Vertu. Jomb naa, jomb naa fen pour jël ngo am nguur, jomb naa tuuma sama morom ndax nguur nga jënd weeru koor ñu baal la amoo li def waylun likulli humazatin pour avoir le pouvoir. Le pouvoir est là, prenez-le. Nous, à Saint-Louis, Seydi El Hadji Malick nous a enseigné la veille capitale bi. Après l'action française, on l'a tourné le dos parce que jaxasoo ñoom, c'est ça qui est pareil. Donc je message pas à Sonko, les conseils à Diomaye, que Dieu lui donne des épaules larges. Moi, je suis né à la contribution directe. C'est en 63 qu'on a les impôts et domaines. Je suis né dedans. Et il est premier échelon, deuxième, premier échelon et Sonko deuxième, deuxième classe. Donc il restera beaucoup de chemin à faire. Et si demain je serai devant eux dans la rue pour tuer l'orthodoxie.
Tu es la sécurité défense de l'administration et de leur administration et de la justice, ils vont perdre. Et si demain, si je dis chaque violeur qu'on viole, ne va pas, on ne va pas le juger. Parce que Sonko, on ne l'a pas jugé. C'est l'orthodoxie. Il faut le mettre.
Résultat lan la ñu waxoon? Élection day am, ñu ne rapport, ñu ne non au rapport. Député yi xëy voté. Président Macky Sall, gars yëpp daw fekk ko palais, mu xëy ñëw jóge voyage ne leen rapporté nañ élection yi, ku ci mën dara. Ñu ne waa déet. Conseil constitutionnel ñëw xëy xëy ne dee dañuy waxtaan. Ba ñu demee ba waxtaan, ñu dem ñaajo def fa 2 jours waxtaan. Loolu lañ wax. Ñu xëy xëy président Macky Sall def datam, conseil constitutionnel def datam. Ban moo valable? Kon kay conseil constitutionnel la ñuy déglu.
Ah, mais boo déggee ki nga xamante ne moom moo nekkoon candidat bi tey félicité ki nga xamante ne moom mooy naataango.
Waaw, mais félicité bi déggoo leen mu ne leen conseil constitutionnel joxe na ndigal. Da leen na ci résultat yu génn gum, ci résultat yu génn gum yi ñu ne Bassirou Diomaye Faye moo raw, maa ngi ko ci félicité. Mais ñi ngi xaar conseil constitutionnel. C'est normal mu félicité ko. Wax dégg daaj la laaj.
Kon yéen xalaat ngeen ni conseil constitutionnel dina génne leneen?
Moom daal bu waxee moom comme nam ko daan defee rek, moom moo toog ne élection day am, élection am na, def nañ ko si jàmm, alhamdulilah. Tey gars yi tëb nañ di mbele mbele, ku ci nekk di tëb di dal, rajo yeeg télé yi, ku ci ne di wax, di génnee say résultat di wax. Ñun daal ñoo ngi toog di déglu ci xaar daj dëpp gi. Conseil constitutionnel mooy daj dëpp gi. Mais en tout cas ci résultat ñoom yu ñu ne ñoom ñoo gagné, ñu ngi leen ci félicité, di leen jox bon vent. Réew maa ngi noonu.
Mais noo jàngatee ñiy génn day wax ay dañ ko seetaan?
Waaw, mais ñiy génn di wax, ku ci ne at sa bëgg-bëgg, ku ci ne at li ne, xam nga réew mi réewu démocratie la, ku ci ne at yow yaay xool lu nekk sa xol, lu nekk sa xel nga wax ko. Mais nag na doon dëgg. Président Macky Sall dafa seetaan Amadou Ba, bu ko seetaanee ñun seetaanuñu ko, parce que Amadou Ba ñoo def nañ tournée, defaat tournée, ñëpp gis nañ fu mu génn nit ñi topp ko. Nag vote nag dafa nekk lu sensible, dafa nekk lu yéeme. Ki lay votel doo ko xam. Nit ki mën na la dar dar la mel ni dermar ko nan la yaafi ne yaafi ne dugg ba ci urne bi dem votel keneen. Vote dafa nekk loo xam ni mook salaire ayam daal dafa sacré, dafa nekk lu doy waar. Lii nag mbiru Yàlla la, njiit nag Yàlla moo koy tànn. Kum fi tànn na doon li gën si réew mi rek. Tey bu nekkee Bassirou la, dañ koy ñaanal Yàlla mu gën ci moom, parce que tey lu ma bëgg-bëgg Amadou Ba ba lu ma bëgg-bëgg parti bi moom, tey bu ñu ko nee yow yaa jël réew mi, ma di ko xeex, boobaa sama bopp laay xeex, parce que damay sonal sama bopp. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu jig réew mi, jig journaliste yi, jig ñëpp, réew mi am jàmm, pétrole bi tamit ball ba niñ koy xalaatee ñu gis ko. Mais pas nga ñëw ne maa ngi dàq tubaab yi, maa ngi fi indi ay naar, ba maa ngi dàq naar yi, maa ngi fi indi ay Inde. Non, non, réew da ngay xool luy dox nga ànd ak ñoom liggéey. Mais buñ fi naree ñëw ne dañuy def changement wala ñëw ñu eggali fi liggéeyu président bi, ne dañ fiy jéem a créer leneen, ba dañuy yóbbu capital Casamance ba feneen, yaa ngi nax sa bopp. Benn capital la am muy fii. Voilà, noonu la demee.
Sànq bi discours bi daanoo, am nay xale yu jigéen yu génn yoo xam ne ñu ngi ànd ak nañ xol bu mer.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga ñooñu ay doomi dafa am ñoo xam ne ay doomi parti bi leen.
di wax ay dañuy tas
Dañoo bëgg parti bi, dañoo fonk parti bi, te dañoo yàgg ci parti bi. Xol la ñuy demee, mais xol rek la ñuy demee. Ba président Macky Sall ne bokkatuma, gis ngeen fi fii ay nit dañ doon daanu bay daanu ci tali bi. Anamu tey bañ ne Amadou Ba, ñëpp a daw siwaat ñëw. Adduna noonu lay fonctionner. Maa ngi leen di rafetlu yéen taskatu xibaar yi. Jaa ngeen jëf, kontaan naa ci yéen.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Mais père, nan nga gisee tey déclaration bi nga xamante ni président Amadou Ba def na ko?
Mais nii rek la mën a dem, nii rek la mën a demee, parce que Yàlla mooy fal, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Te ñun nag ay jullit lañ, ay croyants la. Donc croyants yooyu, il faut ñu topp li nga xam ne mooy ndigalu sunu borom. Kii nga xam ne moom la ñu tànn jël ko muy Diomaye, booy boo rek lii sama booy Ibou doon wax sànq rek, ñun ñëpp nañ ko souhaiter bon vent. Bon vent boobu, c'est la décision divine. Donc loolu, il fallait que ma leeral ko. Maintenant, le Sénégal est de tout cœur avec Diomaye. Leen rek laa bëgg di ci lancer appel: opposition ou ñàkk opposition, Sénégal bu suuxee, ñun la suuxal. Donc on n'a pas le droit de laisser le Sénégal entre les mains de quelqu'un boo xam ne wala ñoo xam ne bu ëllëgee dañ naan ñaw wala déedéet. Ñun ñëpp nañu bokk ndey bokk baay. Tairons les querelles, allons-y vers l'essentiel, mooy que le Sénégal soit au-dessus de tous les pays d'Afrique et même au-dessus de la diaspora. Donc nous demandons à ce que tous les Sénégalais se regroupent autour de Diomaye pour aller vraiment vers l'essentiel.
Résultat yi bi mu commencé génn ni ki démb ba tey, bett na leen ou bettu la?
Non, man de bett na ma man, boo bëggee dégg dëgg rek, parce que on a beaucoup travaillé et puis on a travaillé, trop travaillé, très bien travaillé, mais xëy na on n'a pas fait un travail utile, parce que travail utile mooy lii: ñu dem ba ca cappaandaw ga, ñu ne jiw mii kat tey jii gagné na. Bu ñu sañoon nag, Amadou Ba lañ koy jox. La preuve, gis ngeen déclaration bi, déclaration homme d'état la, déclaration homme boo xam ne homme pieux, homme de foi, homme qui croit, ki nga xam ne moom moo gëm, ki nga xam ne moom mooy sunu borom. Yàlla nag bu nee nangam, ñun ñëpp dañ naan nangam. Loolu rek laa bëggoon ngeen comprendre. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, ku doon laajte Faali ngoya ngi, kii mooy Soxna Aada seexu Yàlla bi. Waaw, kii mooy ponkal bi, kii moo mën, kii moo ëpp doole, kii moo gën a gaaw. Dama ne déglul Soxna Aada seexu Yàlla bi. Kii nag moom, bu fekkee da nga am jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu yaram, dama ne nga am jafe-jafe bu la jaaxal lool, say mbir tëju, say buntu tëju, sa lépp daal di tëju, kii moo ci gën a gaaw. Waaye dama laa bëgg xamal li nga xamante ne daf koy faj. Dama ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, am ay jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, sa borom kër jaaxal la lool wala sa soxna jaaxal la lool, Soxna Aada seexu Yàlla bi moo ci gën a gaaw. Sa yaram daal di tëju ba lool làmb mu dëgër, ngay déposé ay kayit mu jafe la lool, nga bëgg tukki mu jafe la lool, xëy nag moom munoo ko am te da ngay wër ba bëgg a dee. Ñëwal seet si Soxna Aada seexu Yàlla bi, moo ci gën a gaaw. Léegi nag déglul ma wax la wàllum seet. Dama ne Sénégal dañoo wër ci biir réew mi, wër ci Afrique, wër ci àdduna bi, ñëpp daal di d'accord ne Soxna Aada seexu Yàlla bi mooy dàllinkoor ci wàllu seet. Moo lay xool, teg la ci kanamam, di la wax sa démb, sa tey ak li war a ñëw suba. Dama ne seet moo ci mën ci Sénégal, moo ci mën ci Afrique, moo ci mën ci àdduna bi. Ma ne te ay càngatam amul fenn. Bu la dugalee fii ba sang la, booy xëy sa yaram daal di ubbeeku ba loolaal mu nooy, te foo jublu ñu ubbil la ay buntu. Kon nag daw leen gaaw seeti Soxna Aada seexu Yàlla bi, mu lijjanti la say jafe-jafe, daldi lay teg ci yoon.